Seen ànd bi lay moo ñuy dundal ci diine Baay Laay.
Njabootu Baay Laay, seen ànd bi lay
moo ñuy dundal. Njabootu Baay Laay, seen ànd bi lay moo ñuy dundal ci diine Baay Laay.
Njabootu Baay Laay, seen ànd bi lay
moo ñuy dundal
ci diine Baay Laay.
Mamadou Lamine Laay, sa jër bu rëy bi ci diine Laay moo tax ba tey bépp ëllu Laay di ñaan nga sàlloo.
Dafay am sabab. Sabab ma nag borom xilaasu saab moo nu ko ràññeele. Sabab bi tax Rasulullah tudde Moustapha, borom xilaasu saxaab yi di Seydi Alaaji Maalik, yàlla na Yàlla dolli leeram, moo nu ko faram fàccee. Wa fi lwilaadati minu jafnatun falaxat walin filaaxu ujaabun inda xawmi mi. Booba màkk gi Rasulullaay war a gane àdduna, ak bagaan a ngi fi ci dëkk bi, liir bu juddu danañu la ko këpp. Bagaan nga nag yéefare ñoo ko moomoon, jubluwuñ ca woon lu mooy këpp ak seeni doom, kenn bañ leen a mënal dara rek. Waaye ku judd ci màkk rek, bis bi nga juddoo dañu andi bagaan këpp la ko. Keroog ba Rasulillahi gane àdduna, ñu këpp ko bagaan nga mu xottaku ñeenti xarit. Ci la Laaj Malik ne wan falaxat xotteku na. Ñu ne ko lu xotte ko? Mu ne jëf natu bagaan nga. Kañ? Mu ne fii wilaadati, ci juddub Rasulillahi, ku fa mësu juddu këpp nañu la ko, kippi ko teg fële. Waaye bu ne juddu nañu fi de, ñu këpp ko mu def ñeenti xarit. Mu ne walin filaaxu xottaku ko nag ijaabun kéemaan la inda xaw mi ca nit ña. Foofu la Xaadimu Rasul jëlee wa huwa ajmalul wara xalqan wa xuluqan shahara wa mislu qatti lam yura wa lam yura fi siyami.
Waa ahlu laay nan ànd ak Abdoulaye Chérif, samal ko jal bi ndax mooy xalif bi ñépp naw, wóor na kuy mindeef, mooy sibtu Baay Laay.
Njabootu Baay Laay, seen ànd bi lay moo ni Ci diine Baay Laay.
moo nuy dundal. Njabootu Baay Laay, seen ànd bi lay moo ñuy dundal ci diine Baay Laay.
Njabootu Baay Laay, seen ànd bi lay moo ni
moo ñuy dundal. Njabootu Baay Laay, seen ànd bi lay moo ñuy dundal ci diine Baay Laay.
Njabootu Baay Laay, seen ànd bi lay
moo ñuy dundal. Imam Basir doomi Abdoulaye ni ànd bi lay moo ñuy dundal ci diine Baay Laay.
Njabootu Baay Laay, seen ànd bi lay
moo ñuy dundal ci diine
Baay Laay.